Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Voilà, gis nga laay ni ñu ko defee léegi léegi ak Moustapha Sénar Vision. Donc il a expliqué le projet Effort bi nga xamante ni bi wax dëgg Yàlla fi mu ne moo gën a nekk actualité ci Sénégal, donc ci actualité culture. Maam ñaari ndaanaan yi nga xamante ne bi ñoom aussi ñu ngi ci kër gi, à savoir Dieyla ak ki nga xamante ne bi rek mooy Dior Mbaye. Damay bàyyi Dior mu nuyoo.
Salaamaaleykum sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa Feeling Dakar, di nuyu seen ami internet yëpp. Di kontaan nag ci dalal la tey, moom ñoo la dalal.
D'accord, yéen a ma dalal ci kër gi. Bal ma bàyyi Dieyla mu nuyoo, ñu soog a dugg ci waxtaan bi.
Waaw, salaamaaleykum Khadim, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal ak képp ku ñuy seetaan, di nuyu waa Feeling Dakar, di la wax dalal ak jàmm, am nañ mbégte bu baax a baax nga teew fi.
Léegi naa Yaas da laa topp si ba ci kër gi.
Yaas fan yëpp laajal ñii du ñu bi de, balaa ma ñibbi 5 heures du matin dañuy nodd bu soog a dem Yaas.
Alors mi ngi noonu, donc Villa Effort la. Gis nga ñoom ndaanaan yëpp ñu ngi dajaloo ci kër gi. Donc le but déjà waxtaan nañ ci ak Moustapha, mu wax ñu projet bi vraiment li ko sabab mooy yéen ngeen am complicité ci seen biir, li nga xamante ne bi seen ay mag réussir uñ ko woon, yéen ngeen réussir ko. Gis nañu complicité bi déjà bu ñu la gisee sànq, yow ak Dieyla, yeneen ñi tout le temps yéen a ngi kaf di ree. Naka ngeen di dundee loolu vraiment mu nekk une première fois ci Sénégal ñu boole ay ndaanaan ci benn kër, lan la leen def?
Waaw, macha Allah, dama naan Sénar Vision dafa réussir benn challenge. Loo xamante ni xam naa ni dans l'histoire de la musique sénégalaise mi ngi fiy soog a am. Notamment ci mag ñi, ci xale yi, ci rappeurs yi. Mais mi ngi koy soog a am. Parce que même ñun ñii sax artistes yi bi mu ñu woowee, ku ci ne projet bi moo la séduire ba nga ñëw dugg ci, mais mënoo woon a imaginer ay surprise ak ay rebondissement yu ci nekk.
Ah bon?
Non, vraiment, parce que y a beaucoup de choses. Alors bi ñuy dugg see ba egsi ci biir, ku ci nekk da ngay santaat Yàlla bi mu la boolee ci projet bi. Parce que mbégte nga ciy jëlee, da nga ciy jàng chaque jour, da nga ciy xamee xaritoo bi dugg na, confiance bi dugg na, jàmm ji dugg na, liggéey bi dugg na. Te am nañ confiance puisque liñ naan mbooloo mooy doole, booloo nañ moom, macha Allah, Yàlla bu ñu cat dugg. Léegi li des rek mooy bientôt ñu wan leen ci li ñu nekk. Te bu soobee Yàlla xam naa ne vous serez vraiment séduit.
Ci côté musique yéen a ngi jàng, parce que gis naa ni dafa am ñu jóge sax ba bitim réew ñëw rien que di leen liggéeyal, donc ñuy togg loo xamante ne bi ñiy toggal ñoom Dadju ak yeneen artistes yu mag yi nekk ci àdduna bi yëpp ñoo nekk di togg seen ay album.
Waaw, mu nekk tamit honneur. Waaw, nekkaat ci ñun tamit beneen découverte ak yokkute. Ndaxte damay lim gars yi fi nekk nii, buñ la togga teba tegalee rek top line pour nga war ci kii rek, yow déjà yow beneen affaire la loolu. Parce que ku ci nekk yaa ngi indi leneen te ñu ngi ñuy jàngal sans pour autant ñu dénaturer. Ah, ku ci nekk sa empreinte lañ lay teg. Tegal bàyyi la ak moom, mais yokku la aussi. Donc loolu noonu xëccuñu ñu di ñu yóbbu ci ay Occident, wayloowuñ ñu leneen, forcé wuñ ñu dara.
Li nga daan way lañ lay way.
Waaw, li nga bëgg ak li la neex moom lañ lay fekk si, mais indil la professionnalisme, yokkal la ci loo xamante ni maanaam day xaay, day kawe.
Yow kan nga defal featuring?
Waaw, featuring yi ñun ñëpp ñoo koy def. En fait, je pense que am na album kii morceau boo xamante ne ñun ñëpp ñoo ko def. Voilà, am na morceau yoo xam ne tam par deux deux. Am naa featuring ak Dieyla, am nañ ñun ñëpp noonu lañ koy defee, loolu dina garaaw.
Ak Dieyla.
Waaw, man ak Dieyla am nañ son boo xam ne ñun ñoo ko bokk. Ak ay sabel ak yooyu. Non, loolu mënuñu ko wax léegi.
Damaa bëgg a alors baal ma ñëw ci Dieyla. Dieyla, donc c'est vrai que lii nii di Village Effort, c'est une première au Sénégal, mais yow nga nekk koo xamante ne bi aussi jàng nga musique, dund nga ko un peu seen Petit Gallé, mais lii nii fii nii ci musique bi ci Village Effort, Dafa mel ni beneen facette la. Lan la la apporter lu bees?
Bon, d'abord dañuy remercier Tafa si initiative bi. Wax dëgg Yàlla, def na lu rafet, lu nice. Et que ñun ñëpp ay ndaw lañ, ñoo bokk liggéey bi ñuy def, mais boo xoolee ñëpp a ànd, ñëpp a juboo, ñëpp a bokk bëgg-bëgg bi, ñëpp ci demee ak seen doole ak seen xol. Wax dëgg neex Yàlla, moo gis moo tax boo ñu gisee dañuy doon benn, dañ koy rafetloo fet. Waaw, mais ni ma gisee kii bi, musique beeg yooyu nu, wax dëgg neex Yàlla, am na ouverture et que ubbeeku na, macha Allah. Comme ni nga ko waxee sànq rek, jóge nañu ñoom bitim réew ñëw fii nii, et que comme ni ko Dior waxee, taxul tamit ñu bàyyiloo ñu lu ñu moom, et que ñu ngi way li ñu moom ak ni ñu ko sentiree. Ñu ngi koy defee ni ñu ko daan defee, mais ñoom yokkal nañ ci ni ci yokkal nañ ñu ci loo xam ne boo ko déggee da nga naan waaw, ak yeneen musique ak yeneen yeneen xeetu mélodie. Doo xam pour wax dëgg, surprise yi, son yi bëri na, ak bépp xalaatu musique boo xalaat rek, xeetu musique boo xalaat rek, ñun way nañ ko, def nañ ko ci album bi. Du doonul mbalax bi bàyyi bàyyi yeneen yi, bàyyi reggae bi, bàyyi dara, bàyyiwuñu dara, lépp mu ngi ci biir album bi. Te incha Allah le 6 la leen di leer. Ñu xam ni album bi liggéey nañu ko et que macha Allah daal, bu génnee ñoom dinañ xam.
Yow rêvé woon nga, xam naa ni bokk ak sa nawle yi, parce que da nga bëgg ambiance déjà, ambiance bi nga nekkandoo ak ñoom, qu'est-ce que ça te fait?
Waaw, du ci kontaan. Ñoom comme ñoom samay waay lañ, et que maa ngi gis heure bu ñuy def interview, ñi ngi may jaayoo fet, ñi ngi naan man dama leen a sonal, muy joor ko njëkk a wax kan moo la gën a sonal, ñu ne Dieyla fi la dugg fi la ja. Mais noonu la, mais noonu la. Man daf may neex ma nekk ak ñoom pour wax dëgg, parce que Yàlla moo ñu boole. Avant projet bi ñu ngi déggante, ñu ngi xamante. Donc lii mbëbët la woon bu ma doon ñaan, amaana Yàlla xam na leen ne ci xol yi, moo tax ñu ñëpp mu boole ñu, mu neex, ñuy kaf di reetaan. Damay bàyyi ba sax ba bañ tëdd, damay ñeek seen néeg yi di ruube ba ay 4 heures du matin, du ma nelaw. Lu nekk laan mujj gi dañ may génne, ñoom ñëpp toog ci néeg bi, man ka samay des si ëtt bi. Donc loolu dafa neex, ñuy kaf di reetaan. Xam nga man dama bëgg ambiance, comme ni nga ko waxee rek. Donc loolu mooy àdduna, loolu mooy àdduna. Ñun ay ndaw la, ñoo bokk liggéey bi, ñoo bokk lépp, loolu dafay neex.
Donc ñu ngi xaar daal le 8 mars wala le 7 donc.
Waaw, le 6 incha Allah la album bi di génn.
Macha Allah. Alors jërëjëfati Dieyla, jërëjëf Dior Mbaye. Xanaa ñu bàyyi leen rek ngeen tàggatoo ak ñi nga xamante ne bii ñooy internet yu Feeling Dakar, ñu joxante dig daje incha Allah le 6.
Waaw, ñun sax ñi ngi ak yéen. Ñun moom xam naa ni all time ñi ngi ak yéen, kër gi seen kër la. Mi ngi noonu. Léegi daal dañ leen di jox rendez-vous, ngeen ñuy suivre, parce que tout le temps ñi ngi fi. Ñun moom duñu fi jóg. Ñi ngi ci seen kanam, fas yéene ànd ak jigéen ñi ci marché bi yëpp. Waaw, di leen bégal.
Te bu paree war da ngeen a war a def ci région yi.
di leen sargal, di leen Lépp la ñuy def moom kay, xaar leen ñu chaque jour rek fi ñuy génn. Xam naa ne du ngeen weet temps yi, loolu moom mooy suñu objectif. Waaw, xam naa ne jigéen ñi la ñuy sargal, mais dinañ ci bëggalaale góor ñi, parce que lu neex rek la ñuy indi incha Allah. Waaw, merci.
Merci beaucoup Dior, jërëjëfati Dieyla. Lan ngay tàggatoo?
Bon, di wax jigéen ñi nañu xaar rek, parce que seen bés la, bés bi narul yomb, ñoom ñoo ko moom. Waaw, ñoom lañ ko jagleel. Incha Allah nañu xaar le 6 daal, incha Allah dina métti, dina yàgg, parce que ñoom seen bés la. Jigéen ñi moom, jigéen mooy àdduna, jigéen mooy lépp. Donc man Dieyla maa ngi ci ñoom et que ci ñoom laa far, di leen wax que ni yéen tamit ñu ngi leen di jox rendez-vous le 6 incha Allah.
Le 6. Jërëjëfati Dieyla, jërëjëf Dior Mbaye. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Rendez-vous le 6 incha Allah. Yaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.